Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Seydi Ibrahim Badiane ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee. Mu ne ndax mbokki yonentu Yàlla Yuusufa yi alayhi salaam ay yonentu lañ, muy ay ambiyaa u lañ wala déet, muy ay fereeram? Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Seydi Ibrahima, loolu masala la boo xam ne boroom xam-xam yi ba ilaa yawmina haada musuñ dëñ di ci wutee. Wax nañ ci wax yoo xam ne soo ko toppee dana dem ci ñeenti wax, muy ñeenti madahib lañ ci am. Madhab bu njëkk ba mooy école bi jàpp ne ay yonentu lañ ak seeni tegtal. École ñaareel bi mooy ñi jàpp ne duhuñ ay yonentu ak seeni tegtal. École ñetteel bi mooy ñi jàpp ne akay ay yonentu lañ, waaye nag gannaaw ba xew-xew boobu xewee seen digganteeg Yuusufa bañ tuub, yonent Yàlla Yuusufa jéggalu leen Yàlla, Yàlla jéggal leen, ci la leen tànn def leen ñuy ay yonentu. Ñeenteelu école bi mooy ñi def tawaquf, taxaw bañ a wax ay yonentu lañ, bañ a wax ne duhuñ ay yonentu. École bu njëkk bi dogu ci ne ay yonentu lañ, bokk na ci seeni tegtal, dañuy tegtaloo ñaari yaxu alquran, ñaari aaya ci alquran dañuy tegtaloo ca zahiru laaya ya ne ñoom doomi Yaquba yi alayhi salaam ay yonentu lañ. Donta Yuusufa moo ci nekk ku boole nubuwatu ak risaalatu, du tee ñi ci des yépp nekk ay ambiyaa u. Ñaari laaya ya, benn ba mu ngi ci suuratul Baqara, benn bi mu ngi ci suuratul Nisa. Ba ca suuratul Baqara mooy: qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa wa Yaquba wal asbaat. Wal asbaat jooja dafa am ci mufassiruun yi ñu ko firee ne mooy doomi yonent Yàlla Yaqub yim jural boppam, muy 12 doom yi ba yegg di tudd seeni tur. Ñu ne kon asbaat yooya ay yonentu lañ, ndax Yàlla lim na leen ci gurubu yonentu yi, ndax daf na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ lim wàccee ci ñun, gëm nañ la mu wàccee ci Ibrahima ak Ismaila ak Isxaqa ak Yaquba ak ñi nga xam ne ñoo di asbaat. Ba pare am ci mufassiruun yi ñu firee ne asbaat googu mooy 10 doomi Yaquba ya ak ñaar. Dooga nag continuer ca wama utiya Muusa wa Isa. Ñaareelu laaya ba mooy ba ca suratu Nisa, sama borom ne: inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuxin wannabiyiina min bacdihi wa awxaynaa ila Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa wa Yaquba wal asbaat. Ba tey it asbaat jooju gis nga mu ne wax yu nañ jëmee ci yow yonent bi, kam nañ wax yoo woon jëmee ci Nuux ak yonent yee ñëw gannaawam. Wax yu nañ ba tey jëmee ci Ibrahima ak Ismaila ak Isxaaqa ak Yaquba ak ñi nga xam ne ñoo di asbaat yi. Ba tey am ci mufassiruun yi ñu ko topp firee ko ne mooy 10 doomi Yaqub yi ak ñaar. Kon groupe bi wax ne daal doomi yonent Yàlla Yaqub yëpp ay yonentu lañ, ci ñaari aay yi lañ tegtaloo ci baatu asbaat booba, tabaarakallahu. Ñaareelu école bi ne déedéet, duhuñ ay yonentu, ñoom indi nañ seeni tegtal. Ñoom it seeni tegtal ba ca gën a rëy mooy dañ ne mbokki Yaqub, mbokki Yuusufu yi te mooy doomi Yaqub yi, jëf jooja ñu jëf yonent Yàlla Yuusufa, loola bokkuk ci al isamatu, muy ak musal gi Yàlla di musal ay yonentam. Loola maanaa jëmmi mooy Yàlla la gu fës gu leer goo xam ne jomb na ci àqi ab yonentu. Kon ñooñu seen jëf jooja moo tax mënuñ bokk ci ñi nga xam ne ñoo di yonentu yi. Maanaa daal buñ doon ay yonentu duñ jëf-jëf jooja ñu jëf. Ba pare nag ñaari laay yii groupe bu njëkk ba tegtaloo, ñoom ñu firee ko neneen ne al asbaat tekkiwul ne mooy doomi Yaqub yim jural boppam, da caa jublu sëtam ya.
Maanaa ñi nekk ay yonentu te bokk ci banu Israil. Xam nga yonentu Yàlla Yaqub mooy Israil. Léegi nag mbooleem ku nekk yonentu ginnaawam te bokk ci njabootam, ñooñu ñooy asbaat yi, waaye tekki ut ne 12 doom yam jural boppam ñooñu ñooy asbaat. Groupe bu ñaareel bi, tabaarakallahu, loola lañ firee wax jooja. Bu ko defee groupe bu ñetteel bi mooy ñi ne ay yonentu lañ, waaye li jaaxal gaañu mooy seen jëf jooju xewoon seen digganteeg Yuusufu, mooy jëf ja daa njëkk nubuwa ga. Gannaaw ba jëf jooja weesoo bañ tuub, yonent Yàlla Yuusufu jéggalu leen Yàlla, ca la leen Yàlla jéggal, tànn leen, def leen tabaarakallaahu ñu di ay yonentu. Bu ko defee nag ñoom danañ indi ñoom it seen lay yu baree bari. Bu dee groupe bi ñaareel bi ko dàq carrément, moom moo gën a bari ci borom xam-xam yi. Ba imaamu Suyuti taalif na ci sax téere tuddee ko Dafu Taassuf an Ixwati Yusuf. Foofu wane na moom imaamu Suyuti ne wutee am na ci masala bi, waaye la gën a bëri ci mbooloom borom xam-xam yi lañ jàpp mooy duhuñ ay yonentu, indi ay tegtal bokk na ci léegi ma la jot a tuddal. Groupe bi ko saxal, sëriñ bu ñuy tuddee Acheikhul Ashqar, moom it taalif na téere tuddee ko Ar Ruslu wa Risalaat. Boo ko liiree moom it lam saxal moo di ne fereer Yuusufa yi alayhimu salaam ay yonentu lañ. Bu ko defee nag indi tegtal yenn ci tegtal yi ñuy tegtaloo, tegtal ya groupe bële di tegtaloo di dàq seeni tegtal, moom it mu lay ko. Lu ci mel ni groupe bu njëkk bi mooy ñi ko saxal, groupe bu ñaareel bi mooy ñi ko dàq. Ñi ko dàq dafa bokk ci liñ koy dàqee mooy jëf jiñ jëf seen digganteeg Yuusuf. Loolu a Cheikhul Ashqar bi mu ñëwee di ko lay, def na leen loola mënut leen a génnee, maanaam mënut leen a tee bokk ci ay yonentu. Indi ay lay yu baree bari yum ko layalee, bokk na ca yonentu boo xam ne Yàlla tudd na ko ci Alquran, kenn amul sikk sàkk ne yonentu la, mu yonentu Yàlla Yunus ibnu Mate. Ba ko aw nitam merlooxee, gàddaay na, jël ay bagaasam tuxu ji ci lu dul mu cay am ndigalal boromam, traversé géej ba la ko ca fekk fekk ko ca, moo waral fanabadnaahu bil araa'i wa huwa saqim. Te kooku kenn werantewut ne ab yonentu la, kenn werantewut ne it ak al isma mu ngi ci moom. Kon nañ mën a layee jëfi yonentu Yàlla Yunus ibnu Mate jooja ba génnewuñ ko ci yonentu yi, noonee it lañ mën a layalee jëfu ixwatu Yusuf yi, mooy mbokki yonentu Yàlla Yusuf yi. Boo ko toppee moom it la gaa yi dajji woon yëpp ñëw na saxalaat ko ba pare layal ko. Cheikh Sayyidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu laaj nañ ko masala bi. Sayyidi Ali Harazim moo ko ko laaj, mu ngi ci Jawahir al Maani, ne ko ndax mbokki Yuusufa yi ay yonentu lañ wala déet, ak wute bi ci borom xam-xam yi wax. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ne ko ay yonentu lañ, indil ko tegtal. Tegtal yi mu ko indil rek mooy tegtal yi ma la jàngal sànq, mooy ñaari laaya yooyu asbaat gi di rot, ñu cay tegtaloo ne asbaat yooya mooy doomi yonentu Yàlla Yaquub yi, kon ay yonentu lañ. Ne ko nag amma jëf ji nga xam ne moom lañ jëfoon seen digganteeg Yuusufu ba tax boroom xam-xam yu bari di dàq ne nekkuñ ay yonentu, mu ne ko loolu jamtalu ne loolu lu daganoon la ci sharia ab seen papa di Yaquba, ndax loolu xëy na ñun garaaw na ci suñ sharia, mais mën naa am ci seen sharia ñoom loola nekkoon loo xam ne lu daganoon la ci ñoom donte gënutoon. Mu ne ko mën naa am loolu. Mu ne ko it mën naa nekk it ne jëf jooja même bu xaraamee ci seen ab sharia, dañ koo jëf njëkk Yàlla di leen yónni, ndax ab yónentu ginnaaw buñ ko yónnee ñëpp dëppoo nañ ci ne al asmatu day nekk ci ñoom, mooy ak musal. Waaye njëkk ak nubuwatu di nekk ci moom nag, kooku dëppoo uñ ci ne faaw maasum lay doon njëkk ak nubuwatu di nekk ci moom. Mu ne ko kon jamtalu ne njëkk Yàlla di leen def ñuy ay ambiyaa u, ci la seen jëf jooju xewoon. Te loolu boo toppee Alquran da nga ko dégg, ndax jëf jooju bi ñu koy jëf ay ndaw lañ lool, la ko tegtale bari na, ndax gannaaw ba jëf ji weesoo, Yuusufa dem fa Misra ba nekk fa buur, ñu dem ba gisewaateeg moom xàmmee uñ ko, mooy tekki ne kon bi ñuy jëf jëf jooju xëy na boobu ay ndaw lañ. Ba borom xam-xam yu bari sax loolu lañ saxal ne jëf jooju bi ñu koy jëf ñoom ñëpp ay ndaw lañ oon, mooy ci jamonoy ndaw la woon. Kon daal ñi ne ay yonentu lañ, dàquñ ne ñoo jëf-jëf jooja, waaye dañ ne jëf ja daa jiitu Yàlla di leen tànn di leen def ay ambiya u. Yàlla xam nag ñaari kuréel yi seen wax lan mooy wax ba nga xam ne moo ca dëggu. Wa shukran.